Waxtu ci Télé Futurs Médias, mbokk yeeg xarit yi ñu seetaan, daleen ak jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Li ci gën a fës, procureur spécial Aliou Ndao nekkoon njiital CREI yi tegg nañu nu ndombal tànkam ni ki démb. Moom Aliou Ndao, ba mu jiitee CREI ba léegi, ñu ne la mu fa def bokk na ci te teg loxo Karim Wade, waaye it woolu boroomi daraja bokk ci Parti démocratique sénégalais, yoroon ay ndombal tànk ci nguurug maître Abdoulaye Wade. Loolu liggéey la boo xam ne Aliou Ndao bàyyi na ko fa. Moom Aliou Ndao, tey jii daañu leen gën a xamale ak moom, nataal bi lay doon. Ñu ne moom yàgg naa yëngu ci wàllu yoon ak yoonal fii ci Sénégal. Alkaati la boo xam ne ba ñu tekki ndombal tànkam sax ni ki démb, ñu ne dafa nekkoon di def ab liggéeyam, waaye terewul ñu ne nag moom nekkoon na cour d'appel bu Ndakaaru, nekkoon it président, nekkoon it procureur Kolda ak fële ca Tambacounda. Jikkoom ñu bëri di ko rafetlu. Jikko jooje sax maître El Hadj Diouf yëkkati na ci ay kàddu, nee na liggéeykat la boo xamante ne si amul dara lu ñaaw loo xam ne bàyyi na ko ca fa mu jiite woon. Déclaration politique générale bu kii nga xamante ne si mooy Mahammed Boun Abdallah Dionne, mu defee ko niki démb foofee ca pencum ndawi réew ma. Tey jii bi ñu xëyee, rédaction bu Télé Futurs Médias dem na seeti analyste yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu politique. Li ñu wax mooy bu fekkee ne ñenn ñi gis nañu ci mbir mi ne dara bettu leen ci, ñeneen ñi ñi ngi am yaakaar, ndax ñoom Mahammed Boun Abdallah Dionne li ko wutalee ak ñu bëri, nit la ku dal, te it li muy wax mel na ni ku ko xam bu baax. Dossier bés bi ñu jagleel ko politique bi nga xam ne Sénégal da koy defee ci biti réew. Loolu nag nekk lu am solo def diplomatie ci réewum Sénégal. Jamono ji ñu bëri sax ne ñu daal mbir la moo xam ne ma ngay dox. La xew ca Burkina Faso ak francophonie bi ñuy amal fii di ay bërëb yoo xam ne ay ndaje yoo xam ne Sénégal dina ci def ay jéego. Seydina Oumar Sy moom nekkoon ambassadeur, li mu gis rek moom mooy waxul daal ne mbir mi mi ngi dox. Li mu gis moom mooy lu jëm ci wàllu diplomatie ma ngay sooxe ba tey. Lu ko waral mu yëkkati yile kàddu, dafa xamle rek ne Ablaye Wade ak ki ñoñam daanaka ñoom ñoo yàq secteur boobile, wala boog ñoo yàq lu jëm ci wàllum diplomatie, wala boog def nañ ci jéego yoo xam ne day nasaxal liggéey bi. Mbokk yi, ponk yi dañ ciy teg tàggat yaram, jeexale ak li ci yéenekaay yi. Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal, yaatal gi nestut la. Dal leen jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Ñu doore ko ak procureur bi nekkoon fële ca boppu CREI, Aliou Ndao, nekkatu ko, tekki nañ ndombal tànkam ni ki démb. Ñu bëri sax wax ne démb ba mu nekkee ci ab audience ci lañ ko jox lii di xibaar bi. Lu ci mën a am, moom alkaati la boo xam ne ma nga ca boppu CREI ci atum 2012 ba léegi. Moom Aliou Ndao def na fa daanaka lu mat 2 at. Mu ne nag li nga xamante ni si def na ko fa it bokk na ci teg loxo Karim Wade ak atti baak ne mu siiwee, waaye it ay boroomi daraja bokk ci Parti démocratique sénégalais. Moom Aliou Ndao woolu na leen, déglu na leen. Loolu yëpp nag mi ngi soxal lii di dabbu alal ji ñëpp bokk, ñu naan ko traque des biens mal acquis wala am am bu lewul. Dañ ci ànd ak nataalam Fatou Kiné Dem moo nu gën a xamle ak policier bi.
Nit ku dëggu bokk na ci li ñu koy seedeel. Aliou Ndao doon nit koo xamante ni ku xarañ la ci la muy def. Moom mi nag juddoo ca Kaolack Ndangaan, am na lu weesu 50 at, yàgg bëgg lool police. Looloo waral sax mu dog njàngam ngir doon gardien de la paix, génni tamit ci fukkeelu promotion bu École nationale de la police. Moom nag doon yëngu ci wàllu circulation. Aliou Ndao ñàkk ñetti baaraamu loxoom ci ab exercice de maintien de l'ordre bi nga xamante ni ñi ngi ko doon amal, mu doon nag jéem a ubbi ab grenade lacrymogène. Gannaaw accident boobee la ñu ko yebal ci université Cheikh Anta Diop. Bokk na ci ñi ñu duppee étudiant infiltré, maanaam ñi nga xamante ne dañu fay nekk di xibaar takk der yi li nga xamante ni moom moo xew ca police, muy lu ñu fay nas ak lépp loo xamante ni dëppoowul ak yoon. Gannaaw bi nag mu daal di bindu ca faculté des sciences juridiques ngir yokk mën-mënam ci droit. Jéego yi mu def nag tax na mu jàll ci licence. Loolee sax moo ko ubbil buntu ca ENAM. Foofee mu génnee fa ak brevet d'aptitude ci wàllu magistrat ci atub 1980.
89 la nekk substitut bu procureur ca Ziguinchor, gannaaw bi mu nekk procureur de la République ci diwaanu Kolda ak Tambacounda. Ci Ndakaaru nag mu mujjee nekk avocat général à la cour d'appel. Ci atub 2012 ci la ñu ko tabb ci boppu CREI yi. Boobu ba léegi ñu jàpp ne nit la koo xamante ne nii kenn du ko jiital ci li muy def, muy xeex boobu ba tey nag li nga xamante ni moom mooy alal gu lewut. Aliou Ndao niki démb la ñu ko jëlee ca boppu CREI yi boobee mu nekkoon ci digg audience la ku ko wuutu jamono yi di Cheikh Tidiane Mara.
Fatou Kiné Deme, Cheikh Tidiane Mara moo wuutu Aliou Ndao. Aliou Ndao, jàpp leen 2012 ba léegi moom moo jiite woon CREI, wala 2012 ba démb lu ci mën a am. Moom Aliou Ndao, procureur spécial boobu nekkoon ca CREI yi, jaar ga mu jaar ci ëttu àttekaay boobee def am na lu mu fa bàyyi lu ñu mën a waxtaanee. Bokk na ci teg loxo kii di Karim Wade, nekkoon jëwriñ jamonoy maître Abdoulaye Wade, waaye it naataangooy Karim Wade doonoon ay jëwriñ. Bokk na ci ñu mu daan woolu doon leen déglu ci lu soxal dabu alal ji ñëpp bokk. Adia Talla dellu si waat na ci jaar-jaaram foofee ca boppu CREI.
Aliou Ndao mi fi nekkoon procureur spécial mu ngi fës ci kanamu askan wi ëllëgu janoom ak taskatu xibaar yi ci weeru juillet 2012. Ci la génne woon benn liste 25 kàngamu PDS bokk ci Karim Wade ne dañu luubal alalu réew mi. Mu firndeel ni Karim Wade jël na lu toll ci 691 milliards. Ki nekkoon policier mujjee magistrat daal di jiite enquête yi ci wàllu traque des biens supposés mal acquis. Dogal bu mu njëkk a jël mooy tere juróom-ñett ci ñoom génn réew mi. Bokk na ci Abdoulaye Baldé, Ousmane Ngom ak Omar Sarr. 15 ci weeru avril 2013 mu daal di tëjlu kii di Karim Wade, jublu ci janoom ak taskatu xibaar yi saa su ne ngir bataille médiatique. Ci la daal di dem ba Touba ngir rek gindi sëriñ si ci liggéey bu mu sumb. Ñu gën ko xam ci ku dëgër bopp ki dul dellu ginnaaw ci gis-gisam. Ki fi nekkoon procureur général cour d'appel ci atum 2000 wane na ko ci digganteem ak ñii di layal Karim Wade, dem léeg-léeg bay yëkkati baat daal di indi incident d'audience. Ku am ngëm-ngëm ci ñenn ñi léeg-léeg mën na dem sax bay tëkku kilifaam yi, muy jikko bu ko yóbbee daal di ko jëlee boppu CREI yi, dàkkal àndam ak substitut Antoine Diome. Benn ay bés rek moo desoon ñu mën a am 2 at ci bopp kuréel bii di xeex am am bu lewul te njiitu réew Macky Sall dekkilaatoon ko.
Adia Talla, 2 at yu manqué tuuti la Aliou Ndao def ca boppu CREI yi. Diirub la mu ko def ma nga doon liggéey ak ay naataangoom yu ci mel ni maître El Hadj Diouf. Moom layokat bi li mu gis rek mooy Aliou Ndao liggéeykat la boo xam ne la ñu ko dénkoon defu fa dara lu ñaaw luñ koy xoolee. Dañu koy teewlu ba mu génnee ci pencum ndawi réew ma la ko Salimata Aw Seck dogale, lii la ko wax.
Xaw ma nag lu tax, xaw ma dañ ko yóbbu fu gën a kawe ndax liggéey na liggéey bu rafet, xaw ma dañ koo bëgg a jaay doole, xaw ma nu mu demee. Wax dëgg yàlla man dama maandu, du ma mas a wax man El Hadj Diouf lu ma xamul. Fii laa yëgee ni jëlee nañ ko fi. Li ma mën a wax daal mooy ci biir dossier boobu ma xam liggéey na ci liggéey bu rëy, liggéey bu méttee métti nag, ànd ceeg fulla ak fayda ak xarañ. Kon dama koy sargal, di ko féliciter, di ko gërëm, ndax attekat bu mag la, ku am fit la, ku am jom la, ku xam fi muy jëm la, ndax dafa bëgg réewam lool. Ndax atte dafa metti, ndax sa réew jëm kanam nangu ay milliards yu dem. Kon gàcce ngalaama yow Alioune.
Ginnaaw bu nu jógee ci lu soxal procureur Aliou Ndao nekkoon ci bopp CREI yi, ko fa wuutu di Cheikh Tidiane Mara, ñu wax ci beneen xibaar boo xam ne démb lëmbe woon na Sénégal, di déclaration politique générale bu njiitu jëwriñ yi Mahammed Boun Abdallah Dionne. Ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu politique def nañ ci seenu jàngat. Ñenn ñi bu nu gisee ne am na coppite, ñeneen ñi itam jàpp nañ ne la daan am rek moom moo am lu ci mën a am. Yooyu analyste politique tekki ne Mahammed Boun Abdallah Dionne buñ ko xoolee yaakaar mën naa am, xel it mën naa dal ci as lëf. Lu ko waral, nit la koo xam ne ku dal la, te bu nu ko gisee muy wax kàddu yi daa mel ni ku xam bu baax fi muy teg tànkam ya. Dañ ci ànd ak Fatou Bintou Konté ak Jaafara Ba, demoon nañu seeti ñenn ci ñoom.
Njiitub gouvernement bi di Mahammed Boun Abdallah Dionne démb la amaloon ab jàkkaarloom ak député yi ngir xamle mbébétam ci réew mi. Discours am, analyste politique bi di Yoro Dia gis ne amul benn coppite ak ñi mu fi wutu.
Fond bi benn la, parce que ci fii suñu dëkk, président moom mooy définir politique générale, premier ministre c'est juste un collaborateur du président de la République. Donc fond bi mënul am changement. Booy xoolee presque depuis 2000 ba mu ci commencé Moustapha Niass ba léegi, presque fond bi c'est la même chose. Li ci xaw a changé rek mooy PSE.
Bu fekkee sax Pape Amadou Fall, njiitub La Gazette, seetlu si njubte ak xarañ.
Kilifa bu kàddoom di jóg, li ñu ciy déglu mooy ndax jub na. Moom la tubaab di wax cohérence. Kii li muy wax, ndax am na cëslaay, ndax am naw daaneel. Te loolu yaakaar naa ni li ñu déglu ci li nga xam ne moom mooy discours premier ministre, wax na wax joo nga xam ni fa ngay tàmbalee ba fi nga xam ni fa la jeexalee ci d'abord li nga xam ne moom mooy discours préliminaire bi, mooy li mu ëmboon te indil ko député yi, faram fànce na ko na mu gën a teeyee, na mu gën a dale.
Ci wàllu taxawaay, xel mën naa dal, mën nañu jàpp ne bile premier ministre bi Macky Sall doon wut daj na.
Côté forme bi, man damay wax souvent que amuñ problème premier ministre, dama doon wax problème président la ñu am. Président day seet, on a l'impression que day làmbatu, mais j'ai l'impression que bii nag gis na, parce que boo xoolee dafa commencé Abdou Mbaye mu nekk technocrate, mu dingi ko indi Mimi Touré mu nekk politique, mu delluwaat ci Mohamed Dionne mu nekk technocrate. Li tax may yaakaar ne président gis na mooy Mohamed Dionne bañ ko nommé ba léegi, li mu bëgg rek mooy kenn bañ kaa gis, kenn bañ ko kii, ça veut dire bañ a feeñ, bañ a fës, pour bañ a li ñuy wax ci français porter ombrage président de la République. Loolu mooy aspect bu njëkk. C'est pourquoi je pense que ma ni président gis na.
Yoro Dia dem ba naan sax Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Macky Sall seen relation daf koy fàttali bu Diouf ak Senghor.
Li muy fàttali rek, day fàttali benn premier bu ñu amoon bu tudd Abdou Diouf. Sénégal, Abdou Diouf rek moo fi nekk premier ministre pendant 10 ans. Lu tax Abdou Diouf nekkoon pendant 10 ans? Parce que Abdou Diouf bi mu nekkee ak Senghor, Abdou Diouf dafa nekkoon ci ginnaaw, effacé wu, bañ a feeñ. J'ai l'impression que Mohamed Dionne aussi style boobu ak stratégie boobu la jël.
Mu mel ni bu nu sukkandikoo ci suñu analyste politique yi, Mahammed Boun Abdallah Dionne yaakaar mën naa jóge ci moom ngir mën a suqali sunub réew.
Fatou Bintou, ginnaaw bi ñu la sante gërëm la, ñu des ba tey ci lu jëm ci déclaration politique générale. Ni ngeen ko xamee démb, ñoo xamante ni si ay député lañu ak it ñoo xam ne ay jegeñaa lañu Mahammed Boun Abdallah Dionne teewe woon nañu foofee ci déclaration politique générale ba. Ba nu génnee am na lu nu wax. Aïda Mbodj li mu gis moom mooy Mahammed Boun Abdallah Dionne li mu def rek mooy daal di yeesal diggéey njiitu réew bu Sénégal. Seydou Gueye bokk ci parti bi yore nguur gi jamono ji, moom daal xelam daal na ci mbir mi. Barthélémy Dias, parti socialiste waaye it Benno Bokk Yaakaar, moom dafa gis na rek fa ñu ko doon xaaree mu lu jëm ci acte 3 de la décentralisation waxu ci, te ñoom loolu moo leen soxal ndax ay maire lañu, dañu leen di teewlu seeni kàddu. Ki ko taataan Pape Fakha Ñing la ànd ci ak Ibou Cissé.
Premier ministre nag li mu wax neex naa dégg, parce que wax na ak xel yi, ndax wax na lu leer, wax na ak xol yi, parce que la mu wax dëppoo na ak li nit ñi di xaar. Yaakaar yi nit ñi ci faluk Macky Sall, premier ministre wane na ko. Efficacité bi nekk ci discours am mooy mandute gi mu àndal, delloo njukkal ñi nga xam ni ñoo ko jiitu woon ci poste bi. Moom it ñëw bi nga xam ne yoon wi xàll nañ ko, mu gën a leeral fi mu bëgg a teg tànkam, te loolu lépp mu dëpp ko ci li président de la République xalaat ni mooy vision bi.
Man gisuma ci lan moo soppeeku lu dul benn promesse yu bëri yoo xam ne niñ daan defe promesse rek yoo xam ne PSE bi daf ko ëmb rek. Ëmb PSE bi nag taxul mu soppi li nga xam ne moo fi nekkoon. Ñun fii mu nekk dañu bëgg rek di gis, mais mënatuñu gëm, parce que borom réew mi wax na ay promesse ba ñu fal ko, ñu continuer di promesse, te sénégalais yi sonn nañ à mi mandat mënuñu présenter dara.
Mbiru acte 3 décentralisation, mbiru acte 3 décentralisation kooku lu ñu fi waxoon mooy acte 3 bi di ngeen am ay gox-goxaat yuy am doole, yuy mënal seen bopp. Te tey ñu ngi koy ñaawlu parce que gisuñu ko. Suñu jëlee tey gox bu mel ni Mermoz Sacré-Cœur, dama ne xanaa groupe Orange Sonatel ci benn cadre partenariat public privé wala lu ñuy woowee responsabilité sociétale d'entreprise ñu baaxee ñu dara. Wante nu acte 3 bi tëddee tey nii, amul lenn lu nga xam ne ni commune bi mën na ko xaar mu jóge ci groupe Orange Sonatel. Kon kooku dañ jàpp ne ni que acte 3 bi foog ñu xoolaat ko.
Ñu dem ci xibaar yi biti réew yi. Burkina Faso fi mu ne nii ba tey ñoom ña ngay xool naka la ñuy def ba tëral ab charte boo xam ne day tax ñu daal di tànn benn njiitu réew néggandiku. Ñoom nag loolee ñu ngi ko amal gannaaw bi armée bi defee ay amendement ci na ko opposition bi, maanaam kujje gi ak ñi yëngu ci wàllu diine bëgge woon. Tey jii sax ci àllarba ji fas yéene nañoo gisee ngir waxtaanaat, di fàttali ne am na ponk yoo xam ne jubooguñ ci ba léegi, bu ci mel ne la armée ba bëgg di ay conseil national de transition boo xam ne dañu koy taxawal, te bu ñu ko taxawalee ba noppi ab takk der moom moo koy jiite. Kujje ga ànduñu ci loolu, kujje ga it bëgg ab commission ak kuréel boo xam ne daal day toppatoo lu jëm ci wàllum juboo ak it réforme, ñu dippee ko réconciliation ak réforme. Ñoom nag ñaari ponk yooyee ba tey gindeegooguñ ci lu ci mën a am. Tey jii daañu gisee, daañu ci dellu si waat ci suñu yeneen xibaar. Yegsi nañu ci gëstu bés bi. Tey jii politique la ni nga ko jagleel sax, politique bi nga xam ne réewum Sénégal da koy amal ci biti réew, ñu naan ko nag diplomatie sénégalaise. Lu ci mën a am fi mu ne nii gis nañu ne jéego ya am na solo. Loolu nag du gis-gisu Seydina Oumar Sy, moom nag kii la woon, ambassadeur la woon, waaye nag li mu gis rek moom mooy mbir mi ba tey mi ngi sooxe. Lu ko waral nee na régime bi fi mujj laata Macky Sall moo ko yàq. Dañ ci ànd ak ki ñu ci defal jàngat tey, Lamine Diédhiou lay wuyoo, ànd ci ak Younous Diatta.
Wàllum diplomatie Sénégal am na ci taxawaay bu rafet ci jamono yi. Sénégal daanaka moo gën a ràññeeku ci wàllum politique étrangère, di gis-gisu ñii de seen xam-xam màcc ci fànn boobu.
Dakar mu ngi jotaat place am ci li nga xam ne moo di demlante ak dikkalante, mu di loolu nag ci taxawaay goo xam ni dafay jëm rek ci luy suqali dëndu Afrique.
Développement du continent.
Diplomatie sénégalaise amaat na beneen souffle ci régime bu fi toog tey. Ci souffle boobu noonu mën nañ ko xoolee ci invitation Sénégal ci ndaje yu gën a rëy ci àdduna bi.
Naam dellu ci réewum Sénégal ci wàllum diplomatie ci li soxal lépp jëm ci wàllum continent Afrique. Ki fi nekkoon ancien ambassadeur di xam ne réewum Sénégal dafa doon def lépp lu mu mën ci wàllu diplomatie saa yu ko soobee.
Place su Sénégal wàññeekuwul, mais su fekkee ni yaa ngi nekk ci biir Afrique te sa nattangoo yi tànnuñ la pour nga wax wa nangam nangam, foo jëm tënk nañ la. Loolu moo xewoon ci affaire u Ablaye Wade, mais du caagi ne diplomatie am dafa lii wala dafa laa, déedéet, waaye nattangoom yi ci Afrique mere woon nañ ko bu baax.
Ambassadeur bi di yokk ne Sénégal taxawaayam gën na fës, rawatina ci nguur bu bees bi.
Sénégal su ñu nekkee ci ay daje, nin ko doon tànne démb ñi ngi koy tànne tey. Li ci mujj moo di li nu tànn président Macky Sall pour mu jiite comité de conciliation sur le Burkina.
Ngir gën a dëgëral politique étrangère bu Sénégal, Saliou Faye di joxe yi digle.
Sénégal war na mën a nekk référence ci état yu nekk ci région bi, que loolu noonu même dafa war Sénégal mu taxawee taxawaayu njiit ci wàllum jàmm, wàllum stabilité ci région bi.
Ak wàccum Blaise Compaoré mi doon dox tànku jàmm ci dend Afrique sow jant, mu mel ni Sénégal daf ko bëgg a wuutu ngir wane xar kanam bu bees.
Tàggat yaram, football lañu koy doore ak CAF mi seet ba tey dëkk réew wala bokk réew yi nga xam ne dañoo nar a dalal Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jàpp 17 ci weeru janvier ba 8 fan ci weeru février atum 2015, gannaaw ba Maroc waxee ne moom mënu koo amal ci diir bi nu ko jàpp ndax da doon ragal lii di Ebola. Jàpp leen démb ci talaata ji comité exécutif bu confédération africaine bu yëngu ci wàllum football nee nañu gis nañu ay dëkk yoo xam ne ay réew bokk yoo xam ne noppi nañu ngir dalal lu ni mel. Ña ngay seet ndaje ye, ña ngay wéy ba tey, ne ñu am nañu fii ak 4 fan ngir xool ban réew wala sax yenn réew la ñuy tànn. Leeral yi ak Cheikh Tidiane Dione.
Daanaka 2 weer kese moom moo des li nga xam ne ñu war a amal Coupe d'Afrique des Nations, waaye jamono ji daal CAF mu ngi wër ci ban réew lañ ko war a mën a amalee.
Ginnaaw bi nga xamante ne ñii di Marocains yi ñoom daal nee nañu mënatuñu organiser li nga xam ne moom mooy Coupe d'Afrique des Nations boobu, li ko sabab moom mooy wopp bii di Ebola. Ay sanctions ñu daal di koy teg ci ndoddu Marocains yi gannaaw bi nga xamante ni ñii di comité exécutif bu CAF ñu ngi doon réunir. Mu nekkoon nag benn bras de fer boo xam ne daanaka jot na benn weer. 10 fan ci weeru octobre, ñii di Marocains si lañ doon sàkku ci waa CAF daal ñu dàqandi li nga xam ne moom mooy Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jàpp ci 17 fan ci weeru janvier jàpp 8 fan ci weeru février. Loolu nag la ko sabab moom mooy jàngoro Ebola bi nga xam ne moom moo nekk fii nii ci Afrique soowu jant. Waaye hypothèse bu ni mel, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ŋànk lépp jëm ci wàllum football fii ci Afrique, ñoom daal nanguwuñu ko benn yoon. Léegi nag laaj bi samp mooy ban réew moom moo war a mën a remplacer réew Maroc ngir mën a dalal yooyu les compétitions. Ab source di xamle ne sax am na ñetti réew yoo xam ne jamono jii ñoom taxaw nañ temm ngir daal di mën a amal yooyu les compétitions. Bokk na ci Angola ak réewum Gabon. Léeg-léeg ay réew yoo xam sax dañ leen ciy tudd ne ñoom sax nee nañ fas nañoo yéene bëgg a dalal yooyu les compétitions. Bokk na ci Égypte ak Nigéria ba nga xam ne lii di kaaraange ga daal dafa sooxandi. Léegi nag li des moom mooy décision finale bi, te fii ak ay fan nañ ci xam lu ñu leer. Ay sanctions yu ñu war a teg ci réew Maroc bokk na ci disqualification, waaye tamit am na yeneen yoo xam ne ñu koy xaarandi ci wàllum koppar ak wàllum sport. Ci fàttali, réew Maroc moom moo waral daloon CAN bi bii nag waroon nekk ñaareel yoon gannaaw ba nga xamante ne ci atum 1988 amaloon nañ ko, te tirage au sort bi ñu ngi ko jàppoon ci 26 fan ci weeru novembre bi foofee ca Rabat.
Cheikh Tidiane Dione, dañuy des ca CAN boobile. Fi mu ne nii ba tey xamaguñu ban réew moo koy dalal. Sunu gaynde ñoom tooguñu di xaar ndax ña nga ca France di wéyal seen entraînement. Démb nag moo nekkoon ñaareelu fan bi, ña ngi ko doon amale fële ca Tournel. Sunu gaynde yi nag daal li ñu gis rek moom mooy noppeeguñu ngir dugg ci pomi ca na mu ko laajee. Lu ci mën a am tey jii nag ci àllarba ji daal la ñu jàpp ne lépp dina yemb. Liggéey bu metti lay doon, waaye nag dañ koy def huis clos, maanaam ñoomi neen lay doon. Dañ ci ànd ak Mame Fatou Ndoye, Hamza Diallo, ndawi télévision Futurs Médias ca France.
Ñaareel ba gënul gudd bu njëkk ba. Ñaareelu séance entraînement gaynde yi, supporter yenn yi fekke ko, ku mel ni Karambooj tamit toog di seetaan. Joueuru Genk bi dafa am coono bu mu yëg ci yaramam, muy noppalu.
Démb laa yegg si, donc def naa dégraissage démb ak équipe bi, donc dama xaw a kii tuuti, xaw a sonn tuuti, donc moo tax ñu décider reposer ma tey, mais demain incha Allah dinaa reprendre ak groupe bi.
Mais du dara looy yëg sa yaram wala?
Non, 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 aw ma benn problème, maa ngi sant bu baax.
Ci terrain bi 22 joueur, ñenn ñi di def ay exercice ak ballon bi, ñeneen ñi, surtout ñi nga xam ne ñoo yéex a ñëw, di def séance de remise à niveau physique bi. Moussa Sow mi nga xam ne jotul woon def première séance d'entraînement bi dellu si terrain bi, li muy yëg ci yaramam mooy tawféex.
Ça va mieux. Par précaution, hier, je me suis pas entraîné, mais aujourd'hui, ça va, je me suis entraîné tranquillement.
Et vous vous sentez bien?
Toujours, toujours. Tant qu'on me voit sur le terrain, je me sens bien, pas de problème.
Mu mel ni nag fi mu ne concentration bi yeggseegul. Joueur yi ñu ngi xalaat match bi, waaye amaguñu pression. Ñoom li ñu gën a gis sax mooy kontante nekk ci terrain bi ñoom ñëpp.
Pour le moment, c'est plutôt côté relax, les retrouvailles, se parler des matchs de nos clubs. Mais on en parle forcément, on en parle de cette qualification et on sait que c'est important pour nous et c'est important pour le peuple sénégalais. Et on va tout faire pour gagner ces deux matchs, mais c'est encore tôt pour se mettre à fond dedans. Voilà.
Gannaaw ñaareelu séance d'entraînement bi, travail de relaxation bi moo feeñaat. Mercredi bii nag la ñuy amal ñetteelu séance bi. Waa staffu équipe nationale wax ñu ne séance bi c'est à huis clos. Ñu yaakaar ni nag ci séance bi la gaynde yi di tàmbalee travail tactique bi ngir jël ndam li ci Égypte.
Mame Fatou, dañuy desandi ak yow. Kenn ca ñoom, Kara Mbodj, yëkkati na ay kàddu. Moom daal xalaatuñu benn yoon nee ñu Sénégal bañ a daal di dem foofile ca CAN ba. Bu fekkee ne sax nee na kenn ku nekk am nga noo ko jàngatee, li ñu bëgg rek moom mooy fexe ba teewal Sénégal ci Coupe d'Afrique boobee di xew-xew bu mag a mag jëm ci wàllu tàggat yaram bi di football. Dañu teewlu Kara Mbodj.
Match la boo xam ne dafa am solo. Ñun joueurs yi xam nañ li ñu war, ñu wax ko wala ñu bañ ko wax, xam nañ ko ni tey il est hors de question ñu jëlee yeneen lu dul ndam. Bu soobee Yàlla, ci jour ba nañ muyee mooy national bi pour gagner, incha Allah.
Dama lire benn seen ancien grand Henri Camara mu ne match bi na waa Sénégal bàyyil bal bi pharaon yi di def contre. Yow loolu noo ko xalaatee?
Waaw, ma football moom ku ne am na.
Ku ne libre na mu def commentaire bi mu soxla. Henri la, suñu grand la boo xam dañ ko respecté, def na lu ne ci football Sénégal, li mu xalaat la wax, mais tamit football ñaar ñoo koy def. Donc équipe la, yor nañu équipe bu baax, ñun yor nañu équipe bu baax car macha Allah. Donc lu ñu war xam nañ ko, lu ñu coach bi di sant pour ñu footballé ko, bu soobee Yàlla bu ñu demee nañ ko footballé, incha Allah Yàlla may ñu ndam.
Ñu jeexale ak ganu Génération Foot di doomu France bi di Florent Malouda, moom nag nekk sax ancien international ci lu jëm ci wàllu tàggat yaram bi di football. Moom wax na ci lu jëm ci mbiri Willy Sagnol ak kàddu ya mu yëkkati woon ba nu bëri sax jàpp ne raciste la. Moom loolu du gis-gisam, li mu gis rek mooy Willy Sagnol nekkuloo ko raciste ba noppi sax nee na kàddu yooyee daal matula fulaal ba ci waxtaan bay yàq sa temps wala sax nga cay def sa jot. Dañu koy teewlu ak Abdoul Aziz Kane Mor Xarma.
Moi, j'ai pas vu son interview, j'ai plus.
Dégluwuma interview bi mu wax, waaye déglu naa coow li ci topp. Waaye gëm naa ni jarul dolli politique. Man xam naa ko te gëm naa ni du ko raciste. Léegi nag mën na wax mbir ñu d'accord wala ñu bañ cee d'accord, muy indi ay débat, te gëm naa ni wax ju bëri jooju sax du faj dara, même booy xool sax ci wàllu racisme.
C'est contre-productif donc.
Ginnaaw tàggat yaram, li ngeen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, ponk bu mujj bi la ñu yegg si, Mamadou Mouhamed Ndiaye moo nuy faram fàccee li yéenekaay yi xëyee tey.
Jërë ngeen jëf. Tey tànn sa bu la neex la ci diggante li général ak li spécial, maanaam ci diggante déclaration politique générale ak procureur spécial ca cour répression enrichissement illicite. Aliou Ndao ma jiite woon cour répression enrichissement illicite, bu kenn neeti procureur spécial près de la CREI, mais de leen wax Aliou Ndao procureur spécial loin de la CREI, ndax dàq nañu ko. Xibaar baa ngi ci xët mu njëkk Walfadjri. Grand Place nañu keneen ay traqué ti bien mal acquis, waaye Aliou Ndao moom daw na ci léegi. Aliou Ndao génne nañu ko ca traque ba. Observateur nañu tey laa leen di wax li tax ñu dàq ko ca bopp cour répression enrichissement illicite. Ubbil journal bi, loxob gendarme yi jugu ci. Yéen a kay bi nañu moom Aliou Ndao sagar la doon xeeñ ca diggam ak gendarme yu section recherche, sagar wooye moo tàkk jëppét, moo tax ñu dàq Aliou Ndao. Journal bi dañu leeralal nañu Aliou Ndao dafa amoon yéene jàppalu maître Madické Niang, Abdoulaye Diop ak Ndella Wade, te fa mu ko wékkoon yëf ya dafa doyloon gendarme yi. Yéen a kay bi nañu loolee lañ jiital gendarme yi di général Mamadou Guèye Faye yëgal kii di maître Sidiki Kaba, jëwriñ game wàllu yoon. Maître Sidiki Kaba yëgal ko njiit réew mi Macky Sall, Macky Sall ca la ko dàqloo. Maître Ciré Clédor Ly nañu aw talaata la ñu ko ngàdd. Maître Alaaji Amadou Sall bokk ci aw kay Karim Wade nañu dara dañu bëgg a tuur gaay lëndam, manipulation la ñuy def. Enquête ne kay nañu li ko daaneel convocation bu mu bëggoon a convoqué Pape Diop altine bii di ñëw, Abdoulaye Diop ak Ousmane Ngom bokk na ca, boole ci ki dafa bëggoon a jëlaat Alaaji Mbaye Ndiaye Asecna ak soxnaam soxna Ndella Wade yóbbu leen ca prison ba. Abdoulaye Baldé mi mu fi convoqué woon ci jamonoy campagne électorale bi, gaay nañ ko na ca dellu gannaaw, mu ne du ca dellu gannaaw ndax liggéeyam lay def. Enquête nañu loolee bokk na ci li ko gaay yi guuxaloon. Leneen nit lool moo dikk dolli ci xarmi karaw. Enquête nañu moo di 40 milliards ak juróom-ñaar yi ñu ne Karim Wade da koo denc ca Singapour. Gars yi dañoo gis ne loolee du wax ju wér. Procureur spécial ba woon ak li ko tëbal, populaire xëy ko tuddee coup spécial ca digg audience am ba woon démb, fa la yëgée na dàq nañu ko. Le Témoin nañu fa moo toogee ca audience ba di layub Karim Wade ak i gaayam di déglu gaay naan leen yéen a def ak defu leen, fa lañ ko woowee wax ko li ñu ko def. Ñenn ñu ko jegee wax wala Témoin ne gaay yi sànk nañu ko, ndax Aliou Ndao li taxoon coowal traque des biens mal acquis di topp gi ñuy topp teranga julewul munu ci woon a dellu gannaaw, moo di dafa demoon ba sëriñu Karim Wade yi dañoo jekku ak njabootam yeewu leen ba ñu ne ngolto. Li taxoon Aliou Ndao gis ne gannaaw gémmiñ gi taq na rek na continuer lekk gi. Observateur nañu démb ba yëfee jibee ci tribunalum Dakar ñu ne tëbal nañu kii di Aliou Ndao, libéraux yi dañoo jugoon mel na koy fecc. Viviane Wade ma nekkoon ci tribunal ba daa jug ne ñokket dem ba jege ndaw sii di Marie Aw di ko bokk ci Parti démocratique Sénégal am lu mu ko déy. Ca la tribunal ba yëpp jugee di way pincé tous woo ko raa. Ba ñu delloo ci audience ba gisuñu Aliou Ndao, ñu xool siis ba mu daan toog kenn toogo fa. Yéenekaay bi nañu siis bi dafa woo témoin ba mu ñëw, mu ne ko demal ba benn fan ci weeru décembre nga dellu si waat, ndax ñun ñi leen war a àtte jamono ji martuñu. Maître Madické Niang observateur nañu dafa mel ni ku doon kokkali gaay yi, ndax dafa dikk ba ci kanamu siis bi ne ko su ngeen bëggee mën naa wutu Aliou Ndao. Siis bi ne ko yaay bañ. Ca la maître Madické Niang muñe ne ko dama lay tooñ rek. Journal bi nañu waaye ba muy wax loolee ku gisul Henri Grégoire Diop gisoo dara, ne dafa façon kanam gi réewul reeluwul. La Sénégal nañu Aliou Ndao ñàkk na track ba. Le Quotidien nañu Aliou Ndao dañu koo daaj fi suuf. Libération nañu Aliou Ndao daanu na, kan moo koy wutu? Observateur nañu Cheikh Tidiane Mara la tudd, mooy wutu Aliou Ndao di waaju noppi te yam ci gayet. Anki dina kay nañu boole ci kit nit la ku miin lool te xam parquet bi. Ñu bàyyi li spécial te dem ci général. Déclaration politique générale bu bun jonn bi woon démb, mboolem yéen kay ñu xëyandool ñëpp ca dellu si. Libération nañu premier ministre bu Sénégal réussir na grand oralam bi woon démb. Sud Quotidien nañu la ko fa yóbbu woon matal na ko, mu di jaay plan Sénégal émergent. Observateur ne ko jaay na ko dëgg, ne ca plan Sénégal émergent googe wax na ci ak It fi ñu fas yéene jaar boole ci kit la Macky Sall santaane mu wax ko député yi. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne, Observateur nañu nee na sàncim bi njëkk moo di defar yoon wi dox diggante Fatick ak Kaolack. Le Soleil nañu Mahammed Boun Abdallah Dionne wane na yoon wi jëm ci ak yokkute. Direct Info ne ko bu nuppi nag gàddu caabi it ji réewum xéewal. Walf Fadjri ñu démb moom Mahammed Boun Abdallah Dionne ak la mu wane moom Demba War Sall ak li ñu ko xamee di woo gaay ci war yu ñu liggéey jamono ji course contre la montre la, dafa mel ne kuy tàgge ku deewal. Populaire nañu déclaration politique générale bi woon démb, waa Parti démocratique Sénégal ñoo yàq xew ma, ndax seen meeting ba ñu fa doon wax manifester mars lu nekk ñu wax ko fa. Le Quotidien nañu moo taxit dañoo dem ba dugal Boun Dionne ci yëf yi. Enquête nañu waaye la mu leen wax nag dégg nañu ko. Grand Place nañu moom Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal, gars yi dañu ko ñaq-ñaqal ba wax loo ko njombe ne ci biir waxam ja dem na sax ba xam le ne waa Parti démocratique Sénégal ak seeni farandoog manifester gi ñu bëgg a def, li tax ñu tere leen ko santaane la lu bawoo ci njiitu réewu France ak njiitu réewum Canada. Ku ne Sénégal ne lamb, maa nga ca lamb ja ak sunu lamb mi xëy dalal tey ndaanaane lamb mu di Alaaji Ngagne Diagne borom pencum lamb. Combat triple S doomi Double Less di Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène la ñu ko laaj lu mu ca xam, mu nañu ci boobile combat ñoom ñaari mbëri ku ci daanu demal seeti leneen te xam ne carrière bu yàqu xaj na ca. Lac de Guiers danañu ci xët u njëkk journal bii di sunu lamb lu ne mën nañu koo nangu ba mu des Eumeu Sène di ñu daan di ñu daanaat. Ki daanu bay xalangu moo di mbër mi di Saalum Saalum. Observateur nañu ginnaaw bi ñu ko jàppee ci coowal dorog la koy yot moom Saalum Saalum moo di ñu yóbbu ko ca cour d'assises àtte ko fa, ndax démb ba mu jono ak àttekat ba la mu wax moo di moom Saalum Saalum du jaaykatu dorog waaye mi ngi ciy jël.
Mohamed Ndiaye, sant nañu la yéen tamit naka noonu ci teewlu bi, safo bi ak kóolute bi. Dig daje ngoon bu ci Yàlla àndee ak yeneen jotaayu xibaar, rédaction bu Télé Futurs Médias. Yendu jàmm.